Xam ni dina tànk ci seen côté. Seen côté li may wax mooy d'abord yéen avocat, yéen politique à la fois. Parce que pourquoi yéen politique et yéen avocat? Mooy tey ci coalition bi nga xam ni ci nga bokk, muy Takku Wallu, donte bu fekkee yaakaar naa ni sax existé tul, mais xam naa ni jombul ne tey Assemblée nationale noonu la fa député yi demee. Loolu day tax aussi ñu taxaw ci bu baax a baax. Lu ci mel ni mbiru Farba Ngom bi nga xam ne ñi ngi koy tudd ba Assemblée nationale woote ëllëg alxames pour commission ad hoc bi ñu war ko mën a taxawal jëm ci yenn commission yi ba war a mën a egg ci li nga xam ni mooy dindi mbalaanu kiiraayam, muy lever immunité parlementaire am. Ndax ni nga gisee communiqué yi génn ak ni nga gisee Assemblée nationale taxawaay bi, sa xel dal na ci wala sa xel tey na ci?
Leen daal mën naa la ko wax: Farba su defee dinañu lever immunité, su deful dinañu ko lever. Parce que quand même fi la ñu toog ñun ñëpp ñu koy dégg, premier ministre dem di politique, dem Fuuta ne fii lay Farba mujjee defee politique. Moo ko wax, te ba mu koy wax moo ko waxal boppam, kenn sexalu ko suukar, kenn xamul fu mu ko teg. Moo ne Farba dootu fi defati politique, bii élection mooy élection bu mujj bi muy bokk. Loolu su amee ñu yeewu suba teel lii yëpp am, ñun dinañu suñu xel dina tey.
Waaw, d'accord.
Waaye damay wax
mais maître, du premier ministre moo nekk ca tribunal ba. Du premier ministre moo nekk Assemblée nationale.
Waaw, waaye dafa am loo xam
ca tribunal ba ay juge ñoo fa nekk.
Waaw.
Ca Assemblée nationale ay député ñoo fa nekk.
Waaw, mais dafa am loo xam ne dinañu ko wax, mooy li am fii la toog Sénégal gépp dégg ko, moom premier ministre mu ne maa ngi ñëw ci reddition des comptes, ci topp nit ñi, waaye balaa may ñëw ñi fi nekk ay magistrats yi nga xam ne duñ magistrats yu jub, dama leen fiy jëlee ba pare ba indi samay magistrat. Moo ko wax. Xam nga loolu new ma ñu fi indi ay magistrat am lañu, waaye moo ko wax. Xam nga su dee premier ministre dafa ñëw taxaw ne ñiy atte ñi fi nekk nii jubuñu, dama leen fiy jëlee, damay indi samay magistrat bopp, mu wax ko ba pare jóg taxaw ne diw yow yaa ngi may attaqué, waaye fi ngay mujjee defati politique Sénégal def élection, mu wax ko. Ñu dem assemblée ay nitam kese nekk fa. Loolu su sa xel, loolu su teyul sa xel, sa xel dootul tey mukk. Donc loolu su amee, man gisuma dossier, gisuguma dossier. Du ñàkk xëy na ñu jël ma comme avocat, xëy na duñu ma jël avocat, parce que Farba toppaguñ ko fu ñu toll. Su ma jëlee avocat dinaa xool lu may def, parce que xamaguma dossier bi lu ci nekk.
Non, mais boo déggee li parquet financier bi wax te président bi signé ko.
Waaw.
Dañu wax lu toll ci 125 milliards.
Waaw, loolu aussi day tey xel. Xam nga tax muy tey xel? Xam nga fii la ñu taxaw ñu ne gis nañu nit bu amee 1000 milliards.
Ba gis nañ ci benn compte.
Waaw, ku amee 1000 milliards.
Compte.
Waaw, damay ñëw.
Compte ba mën na nekk société, mën na nekk leneen.
Waaw, ba tey loolu amul solo.
Ok.
Dañ ne gis nañu 1000 milliards yoo xam lu ñu luubal la. Boobu ba tey 1000 milliards yooyu kenn waxu ci. Muy benn. Muy ñaar, parquet financier bu mu amee ba léegi mi ngi soog a def communiqué. Ba mu defee communiqué Farba.
Parquet financier mi ngi doog a am di.
Waaw, déet, déedéet.
Mi ngi doog a taxaw di.
Mbay ngañ mbay ma ma dikk.
Parquet financier kay.
Bàyyi ngañ may ma ma May ma ma dikk, may ma ma dikk.
dafa ñëw ak innovation.
Def c'est la première fois parce que dafa ne ñu ngi topp Farba.
Nañ d'accord ci mi ngi doog a taxaw aussi.
Bàyyi mi ngi soog a taxaw.
Ah d'accord.
Ba tey bàyyil ma dikk.
Parce que boo nee ba mu amee ba léegi.
Soo ma bàyyiwul ma wax doo xam lu ma bëgg a wax.
Ok.
Dañu ñëw taxaw ne ñu ngi topp Farba. Bu ñu waxee ñu ngi topp Farba, nit ñi def communiqué nii lii mooy lan, ana ñi ci des nii. Ci saa si lañu wax ah am na ñeneen ñoo xam topp nañ leen ba pare, lu tax ñooñu bu ñu leen topp binduñu? Xam nga suñu ñëwee nga yeewu suba teel nit bind ne maa ngi topp, ñu ne ko lu tax yow ki lii nga ni yaa ngi soog a topp, mu ne non, am na ñeneen ñu ma toppoon ba pare. Kon suñu toppul woon Farba, ñeneen ñoo ñu topp duñ ko wax. Donc loolu aussi yooyu yëpp dama naan dafay tey xel, parce que gis nga justice ak coow ànduñu. Justice c'est une pas c'est un c'est une presque une dame buy doxee ak ndànk ak tey, du gaaw. Lépp loo xam dañ koy àtte mu ànd ak gaaw, mu ànd ak bar, baaxul. La justice dafay am le temps de la réflexion, le temps d'étude des dossiers, du amul temps wu communication.
Même bu preuve yi tey ne tangible.
Waaw, léegi loolu xamaguma ci dara. Xam
Non, waxuma ci loolu, ci leneen laa lay wax man. Waxuma ci dossier boobu.
Waaw.
Dama ni da nga ni justice dafa war a xaar, dafa war a nangam, moo tax ma lay laaj.
Waaw.
Même bu fekkee lu ne fàng la te kenn du ko jeex.
Xam nga kon dañuy xeeb avocat yi, parce que ñun suñu avocat yi nekkuñu foofu rek pour def di cinéma. Dañu dugg ci dossier. Dañu yore dossier, ñu toog ci ay fani fani fan di bind, di xalaat, di wax. Xam nga su ma waxee wax wax wax, mag ñi, juge yu mag ñi dañuy faral su avocat waxee ba géex.
Dañ koy def délibéré, parce que mënoo wax ba pare nga daaneel rek ñu ne waa li nga wax ni dara baaxu ci. Loolu manque d'humilité daf ciy bokk. Noonu lañ koy gisee, parce que aussi ak manque de orma, parce que nit ki su ñëwee préparer dossier am 3 fan, 4 fan, 10 fan, ñu nekk 10 nit ñu plaider, 5 nit ñu plaider, kenn ku ci nekk wax ba sonn ba géex, indi ay dossier pare. Xam nga dossier bi nga déposé, ki nga ko déposé ko amul jot lire ko. Nga pare rek mu ne li nga bind, li nga wax yëpp baaxul. Loolu laay wax ni loolu justice du doxalee noonu, parce que ne serait-ce que nga respecté avocat bi wax, parce que déglu dafa baax, dégg dafa baax, am déggin dafa baax, waaye yàkkamti moo baaxul, ndaxte soo yàkkamte rek daf toj toj. Loolu laa naan pôle financier lu bees la, dëgg la ñu, waaye c'est la première fois ñu communiquer ci Farba, te du Farba la ñu jëkk jiit, la ñu jëkk topp. Parce que ñoom ñoo waxal seen bopp ne am na ñeneen ñu ñuy topp. Lu tax ñooñee ñu topp booba boobee ñu leen doon topp, waxuñu ñu ngi leen di topp nag ba Farba ñëw ñu ne ñu ngi topp Farba? Loolu laay wax naan loolu aussi day teyal xel. Su dee premier ministre loolu yëpp def na ko, wax na ci attekat yi, wax na ne Farba dootu fi nekkati, mu géré assemblée. Waaw, ñoom ñuy wax naan ñun ils ont une majorité écrasante. Loolu sax garaawul, majorité écrasante ñoom Sénégalais joo leen ko jox.
Maa la ko wax.
Joo leen ko jox, loolu amul sax werante. Sénégalais su leen neexoon jox leen 100 %. Loolu kenn du ko werante sa sàccuñu ko. Sàccuñu ko, ñoo leen ko jox. Dégg nga, loolu yëpp su amee après ñu doxalee nii, loolu nag bàyyi ngañ, je suis désolé, ku mu teyul sa xel, sa xel dootul tey ba àdduna tukki.
Alors d'accord, alors mais xam nga parquet financier ak la justice seen taxawaay, gis nga ko, gis nga ko ci ñoo xam ni xam nga leen. Lat Diop gis nga kaam, Samuel Sarr gis nga kaam, ñeneen gis nga seen cas. Alors donc loolu c'est des cas yoo xam ni même bu ñu la ko waxul, ay topp nañ ñi, topp nañ ñële, gis nga ñoo xam ni mais topp nañu leen.
Lat Diop ak Samuel duma ci wax. D'abord ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañu, waaye duma seen avocat. Lat Diop avocat am laa ci procédure bi mu def Abuja bu ñu ko teree génn réew mi, kooku moom avocat am laa. Samuel dem naa seeti ko, sama xarit la, sama rakk la, sama am di jàmm la, waaye dossier am du ma avocat am, donc xaw ma ci dara. Man nag dama am loo xam ne bi nag dama ci am mandute, lu ma xamul dama xaw ma ko. Xaw ma dossier bi, waxtaan naa ak moom, laajuma ko ci dossier bi. Ba ma fay dem, dama fa dem pour solidarité, ma xam am naa sama xarit, sama doomu ndey bu ñu jàpp, ma dem wane ko ne diñ ko jàppale, dama ci ànd ak moom di ko solidarité, di ko ci jàppale. Donc xaw ma lañ koy toppee ak lu ñu ko dul toppee. Lat Diop it noonu la, waroon naa sax consulter pour moom.
Ah, man loolu ma jaaxal di.
Waaw, waroon naa ko consulter, mais yooyu jamono Mais yooyu jamono
kat loolu tak wax. dama lay wax, jaaxal na ma, sa doomu ndey kay nga nekk avocat.
Waaw, déet, xam nga dama lay xam nga avocat. Dafa am ñaar yoo xam sama baat ca kaw. Ragaluma di ko wax. Man bi ma nekk avocat ba léegi, dafa am loo xam ci ndono la ci man, dama ko donn ci ni ma formé. Képp koo xam dañ lay topp ci politique, ma xam la te ñu bokk dara, mën naa ñëw wax ak yow, constitué wu, du ma xaar sax nga laaj ma, te du ma la ci laaj dara, c'est normal. Parce que dama nekk ci champ politique. Waaye kat bala neen lu dul loolu nag, da nga may consulter ba pare. Soo ma consulté wul, bokk ma ak lu ñu mënti def. Tey jii yow xam nga li, xam nga fi ma féete. Xam nga fi ma la féete. Su la dara daloon ngay dem tribunal, du ma xaar. Su dee yenn yi la, damay ñëw def li may def. Mais am na nu muy demee, yenn yi damay ñëw, naa ñëw nuyu la, nee la kat xam nga fi ma la féete, wax la li ma lay wax. Soo ma newul kaay jàpp ci, du ma ci jàpp. Mais am na ne yenn yi nu muy demee, su ko defee dama ci jàpp. Noonu àdduna noonu la, noonu lay demee. Loolu dara nekku ci.
Alors mais procédure bi mu concerné Farba Senghor. Farba Ngom plutôt. Maa ngi jégalu suma Farba Ngom, mu concerné Farba Ngom ba fii amul dara loo ci ñaaw njort, xanaa loo ci sikki sàkk.
Suma xarit Farba. Déet, ñaaw naa ci njort rek ci ni mu demee. Ñaaw naa njort ci ni mu demee. Ñaaw naa njort ci wax ji nga xam premier ministre daf ko jébbal, daf ko wax Sénégal gépp dégg ko.
Mais nee naa la premier ministre du juge.
Déedéet, waaye moo yore, déet, premier ministre boo xam moom moo taxaw, xam nga dama naan.
Mais nee naa la premier ministre du ministre de la justice. Premier ministre du procureur.
Xam nga waaye moo.
Premier ministre nekkul parquet financier.
Xam nga Baye Ngagne.
Waaw.
Dañu am premier ministre bu spécial. Yàlla moo ko def. Du jugement de valeur, Yàlla moo ko def. Mooy ab premier ministre bu spécial la. Dafa wax ne juge yu fi nekk dama leen fiy jëlee, ñu jóge fi. Moo ko wax, ñu jóge fi. Mu ne naa indi ay juge yu bees, samay juge bopp, ñu indi ay juge yu bees. Est-ce que juge boppam lañu? Juge yi ñoo mën a wax dangam ay juge lañu wala baab wala déet. Mu ne Farba Ngom dina bàyyi politique, dootul talati leneen dul politique. Tey jii ñu ngi koy bundu xataal. Xam nga kooku mënoo taxaw ne Waa déedéet, waay waay, tombe indi ay gaaf, waay tombe indi ay gaaf de.
Campagne la loolu, xam nga.
Xam nga su waxul woon kenn du wax, waaye moo wax, moo ko wax. Xam nga nag Premier ministre du lu tuuti. Dañu premier ministre, président de la République mooy déterminer politique de la nation, premier ministre moo koy exécuter. C'est-à-dire que exécutif u Sénégal ci ñuy doxal réew mi tey, ki ci gën a am solo, ki féete kaw président de la République la, muy Bassirou Diomaye Faye. Ki topp ci moom Ousmane Sonko la. Du yow, du man. Moo ñu yilif, ñoom ñaar ñoo ñu yilif, ñun ñëpp. Xam nga koo xam ne ki daf la yilif, yilif ñi la yilif, yilif say wayjur, yilif say wasila, kooku jarul xeeb. Dafa amee kattan, dafa amee doole. Ousmane Sonko dafa amee lu rëy loo xam réew mee ko ko jox nag, sàcc ko, sàcc ko, réew mee ko ko jox. May buñ ko xeebal li mu yore, buñ ko xeebal aussi li mu mën a def, parce que su taxawee tey tëkku nit, kooku mu tëkku ñu jàpp ko, mu tëkku keneen ñu jàpp ko, mu tëkkatu keneen ñu jàpp ko, kooku nag wax dëgg ne xel munoo taxawati naan est-ce que sa xel day tey ak du tey, parce que ku mu su dee ku mu tëkku rek ñu jàpp la. Ah, man de dama xel dina tey. Wax dëgg neex Yàlla, nañu waxante dëgg rek, parce que dafa am lu ko Yàlla jox, réew mi jox ko ko. Bon, mu yore ko nag, yore di duma ak di wulli. Waaye nag loolu taxuloon ñu fal ko.
Alors, nee nga dossier bi mënaguloo ci wax bu Farba Ngom bi, parce que maîtriser wuloo ko trop, mais c'est vrai li nga wax ci forme bi, c'est important. Mais man dama bëgg ñu ñëw ci léegi, yéen politique yi, ban combat ngeen di def ci li nga xam ni mooy affaire Farba Ngom wala affaire traque wala affaire reddition des comptes? Dégg naa annoncé nañu benn rassemblement suba la ñu wax ci fi nga xam ni mooy seen permanence. Ban réponse, ban tontu politique ngeen war a indi?
Waaw, tontu.
Ndax da ngeen di dem ci gatsa gatsa wala ci lu ngeen di dem?
Ah, xam nga nag, xam nga politique moom dafa doy waar. Politique moom xeex la, politique xeex la.
Mooy rapport de force.
Rapport de force la. Tey jii dañuy wax rapport de force, dañ koy créer, dañ koy doxal. Di nga ñëw di xeex ki ngay xeexal, ki ëpp la doole. Sooy xeex koo xam ne dafa yore nguur, moo la ëpp doole. Waaye su dee def la ëpp doole, yow da ngay xool fa ngay wéeru ak naka ngay fexe ba wan nit ñi, teg leen ci yoon. Ñun dañ ci politique dañu jàpp ne lii ñuy def teguwul ci yoon. Loolu la ñu jàpp. Dañu jàpp ne dafa am une menace sur les libertés, dafa am une menace sur la démocratie, dafa am une forme d'autoritarisme, jaay doole boo xam daf fi am ñi fi nekk ñi. Xam nga Sénégal bi mu amee ba léegi, depuis 93.
Ba léegi, lan ngay yan mandarga nga mën a wax?
Baal ma dikk, baal ma dikk. Depuis 93 ba léegi, Sénégal dafa am un dialogue constant. Code électoral bi fi nekk bi, code consensuel la. Ba pare mu am revue du code autour du ministre de l'Intérieur, une revue permanente. Dañuy daje toujours di discuter, di waxtaan naka la ñuy defaree code bi pour améliorer ko. Def nañu dialogue sur la justice. Avant le dialogue sur la justice, Macky Sall organisé def benn dialogue boo xam parti yépp bokk nañ ci, bu ñu génnee ay décisions. Tey jii la revue du code amatul, jeex na. Élection yi bi muy ñëw, élection présidentielle yi, xam nga nu mu demee. Conseil constitutionnel la ñu laaj, mu tontu, ñu nëbb ko pour bett nit ñi. Politique ak bett àndul. Politique démocratie la. Démocratie mooy transparence, et constitution wu Sénégal moo ne la bonne gouvernance est élevée au rang de principe. Nëbbatu ak bonne gouvernance àndul. Ku ko def rek, violé nga constitution, parce que constitution moo ne transparence ak bonne gouvernance. Bokkul ci bonne gouvernance nga amee ab document bu Conseil constitutionnel, nga nëbb ko, denc ko, waxtaan ci ay sa naataangoo pour bett nit ñi, bañ a waxtaan ak opposition, ba affaire bi ne këtt ni jonn, nga ne kaa leen ñu waxtaan, fekk li nga waroon a def yépp def nga ko, ba nga xam waxtaan bi doo xam waxtaanu lan la. Boobu ba léegi, président Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Sénégalais yi ñoo ko ko fal. Man su ma neexee mooy sama président, su ma naqaree mooy sama président. Kon mooy suñu président. Su dee mooy suñu président, mu toog léegi bu mat at, at a ngi nii daanaka at mot na ñoom ñu nekk fi. At mi yëpp, pas une seule fois amul bu ñu wootee un dialogue avec la classe politique. Or ce dialogue devait être permanent, ne serait-ce que sur le code électoral, ne serait-ce que sur les élections et sur un certain nombre de choses. Def nañ fi les assises de la justice, mais les assises de la justice, quelles sont les conséquences? Xamuñ ci dara. Donc loolu yëpp ak autoritarisme bu ñuy doxalee bi, loolu yëpp ak tëkku bi bu ñu nekkee gouvernement ba léegi, il xam naa lañ fi woteegum, lan lañ fi waxagum. Def nañ fi déclaration de politique générale, wote nañ fi loi de finances rectificative, loi de finances, tas ay assemblée. Wax ji yëpp dinañu leen dóor, dinañu leen jàpp, dinañu leen tëj. Amul benn déclaration positive bu ñu def.
Lépp dóor la, lépp tëkku la, lépp xeex la. Soo yoree réew, encore une fois, bàyyi ngañ, c'est important, Ousmane Sonko.
Mais jàppoo ni li ñuy wax demande sociale la?
Xam nga, demande sociale.
Mais jàppuloo, dama lay laaj rek, est-ce que jàppuloo ni demande sociale?
Demande sociale, xam nga, gis nga.
Jàppuloo ni askan bi leen fal ñoo leen laaj pour que ñu leeral askan alalu réew mi fan la dugg?
Xam nga loolu, xam nga leeral alalu réew mi, loolu du objectif, moyen dong la. Loolu taxul ñu fal leen. Loolu taxul ñu fal leen, parce que ñiy leeral ñoo fi nekk ba tey. Damay joxe, parce que damay joxe benn exemple. Cheikh Tidiane Diop mooy directeur du Trésor et du Budget. Dafa wax, Sénégal gi di ko dégg, dafa ne: "Man Cheikh Tidiane Diop, man maay directeur de la comptabilité publique et du Trésor. Lépp loo xam am na fi ci ay chiffres, man maa ko publier. Ba ma koy publier, sama administration, c'est une administration citoyenne et républicaine, c'est pas une administration de fraude." Wala wax, xam nga, kon jarul ñuy wax, parce que ñoom ñoo ko def, ñu ngi fii. Loolu yëpp nangu naa ñu ne d'accord ñu ci, mais mënul ànd ak tëkku, parce que ñi ko def ñu ngi fi, ñi ko publier ñu ngi ba pare. Mu ne maa ngi xaar, moom bi def directeur comptabilité publique, maa ngi xaar ba jot rapport Inspection générale des finances ba xam nan la ñuy reprocher, dinaa tontu su bés boobaa. Donc faluñu leen pour loolu. Il peut faire l'état des lieux.
Bokk na ci de.
Non.
Da nga naan faluñu leen pour loolu rek.
Déedéet, dañ leen fal.
Mais Non, da nga naan, non, da nga naan faluñu leen pour loolu rek.
Xam nga.
Mais loolu bokk na ci li tax ñu fal leen.
Bàyyi ngañ, suñ la joxee am réew, nga ne dama bëgg yóbbu réew mi kanam, dama bëgg wàññi njëg yi, dama bëgg defar ay joxe nit ñi ñu am liggéey, dama bëgg xale yi nekk ci daanu ci géej gi bañ ci daanooti. Loolu moo tax ñu fal la ci yoon wi.
Mais loolu boo amul yorinu réew, yorinu alal bu alalu réew mi.
Alalu
Alalu réew mi, bu fekkente ni laluloo ko ci anam yu leer yu baax.
Ma wax la rek.
Mais li nga bëgg yëpp ci naax saay lay mujj.
Déedéet, alalu réew mi.
Waaw.
Ci budget la nekk. Alalu réew mi, dañu dem Assemblée nationale, ñu votel le budget, nga ne lii laa soxla. Loolu nga soxla, député yi ne la jox nañ la ko. Nii laa ko xaymaa, fii laa jëm. Kon loolu ngay doxal ci yoon wi. Ci yoon wi, soo dojee ak sàcc, mbéjal, jàppal. Soo dojee ak wuyu, mbéjal, jàppal. Waaye mënoo taxaw ñu fal la pour nga dem ngay jeex. Ku taxaw di jeex, doo dem fa nga war a mën a dem. Loolu laay wax. Donc newuma bu ñu saytu, newuma bu ñu seet, mais faluñu leen pour loolu. Kon bu ñu toog wax nit ñi balaa ñuy dem war nañu leeral, war nañu def li. Loolu soo ko defee, doo dem. Na nga dem. Xam nga, sàcc bi la sa sàcc bi ngay dàq, muy mu yore sa alal di ko wàcc, lu mu wàcc jëlal, topp ci. Waaye du doo dàq sa sàcc, muy sànni li mu sàcc, nga bàyyi ko di ko topp. Déedéet, déedéet. Sa alal moo la jëkk ñor que sàcc bi ba pare.
Alors D'accord.
loolu moo ci am solo.
Léegi nee nga rapport de force la, nee nga xeex la, politique. Lan ngeen ci nar a def?
Waaw.
Ci li ngeen jàkkaarloo.
Liñ ci nar a def, d'abord ñu ngi liggéey ci biir pour unité de toute l'opposition, parce que dañu jàpp ne dëkk bi dañu am ay menaces sur la démocratie. Ah, et il y a lu ñuy woowee une forme d'autoritarisme boo xam ne ñu ngi koy gis, et loolu bokkul ak démocratie ak bonne gouvernance. Loolu lu ñu mën mooy ñun am nañu ay force. Damay wax ne lu muy néew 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 néew, buñ ñu ko xeebal, opposition bi am na 45 % de la population. Système électoral bi nu mu demee mooy tax mu am ay majorité forte en termes de représentation au niveau de députés.
Yaa ngi ci ay chiffres ba léegi.
Waaw, maa ngi ci ay chiffres, maa ngi ci ay chiffres. Xam nga luy chiffres yi?
Maître, affaire chiffre.
Xam nga, dama lay wax, xam nga, dama la ne.
Non, fii jamono politique ak fii politique toll.
Dama lay
Ay affaire de sondage ak ay problème de chiffres.
Encore une fois, Baye Ngagne.
Non.
Baye Ngagne.
Loolu, je pense Macky Sall jàngaloon na leen ko ca ba mu jëlee Idrissa Seck teg ni léegi am naa 85 nangam nangam.
Encore une Soo ma dégluwul, doo xam.
Non, loolu moom. Loolu affaire de chiffre moom, non, non, dama lay jàppale rek. Vraiment, affaire de chiffre moom.
Dama lay expliquer.
Loolu moom daf leen di sonal rek.
Dama la ne rek opposition bi.
Man bu ma sañoon leneen ci leneen ngeen di nekk.
Dama ne Dama la bëgg wax ni ñu toll, damay xayma sama bopp. Dama ne opposition bi, lu muy bon bon, bu leen ñu ko xeebal.
1 plus 1 égale 2, foofu ngeen nekk.
Bàyyi ngañ, soo ma dégluwul kon nañu arrêté émission bi nag ma déglu.
Non, Acca, maa lay déglu.
Dama la ne am nañu lu muy néew néew 45 % yoo xam ñoon la ñu àndal. 45 % boobule la ñuy bëgg ñun, ak même su ko néewee, même su dee 10 % la, même su dee 15 % la ñu am, la ñu bëgg a dajale, wax ak ñoom, wax ak ñi ci des, attirer seen attention ci li nga xam fii la ñu jëm ak fan ñu jëmee.
Ak lu bon lu muy indi ci réew mi. Foofu la ñu jëm ak ñoom, parce que sooy mobiliser, da ngay mobiliser ay nit sur la base de quelque chose. Dañ leen di mobiliser sur la base de la démocratie, mais aussi sur la base d'autres choses, sur la base du panier de la ménagère, parce que ñi fi nekk ñi ba léegi, bu ñu ñëwee ba léegi tey ji, coow li, coow li, coow li, wàññi njëg li wàññeekuwul, coono gi gënul wàññeeku, nit ñi dañu gën a loof, dañu gën a sonn. Loolu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne bi jar na ñu wax ak Sénégalais yi, mobiliser Sénégalais yi ba nga xam ne dañu ànd ak ñoom, ñun tamit am fu ñu jëm ak ñoom, parce que combat politique, c'est pas parce que dem nga élection jeex na que combat bi jeex na. Combat politique, c'est un combat permanent, c'est un combat de mobilisation, c'est un combat de revendication. C'est pas un combat boo xam ne bi gis nga ay man gàtt sa gàtt sa, ñun xamuñu loolu. Ñun du suñu cër. Du suñu nu ñu doxalee, mais am nañu sañ-sañ wax nit ñu jóg leen def seen revendication. Su ngeen sonnee ne dañu sonn, lu ngeen soxla ngeen wax ko, parce que quand même réew mi sooke na boo xam ne bi kenn xamul fu mu jëm. Loolu nag dinañu mobiliser.
Alors maître, tout à l'heure yaa ngi wax ay 83 bi ngay jënd oto. Du 83 nga wax ah?
Waaw.
Ñii nga jàkkaarlool ñu yor réew mi presque boobu ñu ngi raam.
Waaw.
Ñu ngi raam ah.
Waaw.
Ñoom Bassirou Wala juddu wuñu.
Am na ñoo xam juddu wuñu. Waaw.
Maître, léegi ñooñu nga bëgg a jàkkaarlool xeex ak ñoom yow?
Déedéet, li ma lay wax, gis nga nag, Ablaye Wade dafa am lu ma jàngal.
Non, damay laaj ndax yow.
Déedéet, man xeexuma ak kenn.
Non, li ngay non, li ngay wax.
Bàyyi ma wax.
Mobiliser lan ngay wax, rapport de force.
Ba bàyyi ngañ politique, politique, politique. Munoo taxaw tey damay joxe li Mamadou Dia doon wax ak li Ablaye Wade wax. Ablaye Wade dafa ne pour sama réew du ma awma retraite, sama réew moo ma ko jaral. Mamadou Dia dafa ne pour sama réew soxlaatuma dara, laajuma dara, wutuma dara, waaye am naa sañ-sañ wax ak sama réew ne leen jóg leen, parce que réew mi fii lañ ko, fii laa bëgg ñu ànd àgg fa. Loolu ci réew mi la. Politique ak à la traité bokkul. Ba may tàmbalee, at yi ma am daanaka la Senghor amoon, ñoom at yi ñu am laa amoon. Waaye masuma wax Senghor da nga war a bàyyi, da nga war a à la traité, parce que jur na ku toll ni man. May toog pour sama réew, moom tamit muy xeex pour réewam. Senghor kenn mënul wax ne xeexul pour réewam, Ablaye Wade kenn newul xeexul pour réewam. Dégg nga, donc dem ak sa réew jëfante la pour réew mi. Su laajee ma jëfanteeg ay mag ma def ko, su laajee ñu jàkkaarloog ay gune ñu def ko, su laajee ñu jàkkaarloog bitim réew ñu def ko. Lépp loo xam réew mi laaj na ko, ñun ñi nga xam ne bi tey lépp lu ñu am réew mi moo ñu ko jox, parce que su dee mënuñu changer réew.
Ci manifestation.
Ci lépp lay Kenn ku ci nekk Kenn ku ci nekk la nga mën, gis nga mbir su amee.
Ko laajee. laajee manifestation. Non, damay laaj
Kenn ku ci nekk la nga am nga ay demee marché.
Waaw.
Man tollootuma, man tey man sànni naa xeer, xeex naa ak alkaati, tollootuma foofu, mënatuma ko, mais am na lu ma am. Olof moo naan mag dina toog di gis lu xale bu taxaw dul gis. Tey jii dama naan mag ñi am naa ñu ma mag fuuf, am naa ñu ma mën a jur ñu nekk ci politique. Abdoulaye mën na ma jur, mi ngi ci politique. Am naa ñeneen ñu ma mag fuuf ñu nekk ci politique. Am naa ñoo xam samay doom lañu, ñu ngi ci politique. Donc man réew mi jox ma loolu, lépp lu ma am, lépp lu ma doon gannaaw sama ndey ak sama baay, réew mi moo ko jox. Ma toog ne léegi réew mi toppatootuma réew mi, àgg naa fa ma doon àgg, damay toog di seetaan. Loolu su ma ko defee ñu sikk ma, su ma ko defee ëllëg sama doom dina ne bàyyi bi mu yàqu foo nekkoon. Loolu bokkul ak man, bokkul ak li ma jàng, bokkul ak fa ma jaar, bokkul ak ñi ma jàngal politique lu ñu def. Ablaye Wade jàngal na ma politique, Cheikh Anta Diop jàngal na ma politique, Babacar Niang jàngal na ma politique. Du loolu lañ ma jàngal. Dañ ma jàngal ne suñu réew war nañu jaral ñu fàtte suñu bopp, fàtt mu jaral ñu def ci suñu alal, mu jaral ñu ñu def ci suñu wér-gu-yaram, mu jaral ñu ñu def ci lépp suñu bakken pour suñu réew mën a sotti. Ndax réew mi dañ ko bokk ak suñu ay doom, dañ ko bokk suñu ay nawle, dañ ko bokk suñu ay moroom, dañ ko bokk suñu ay mag, dañ ko bokk suñu ay kilifa ak ñoo xam ñun ñoo leen yilif.
D'accord.
Pour loolu jaral na.
Mais maître, gisuloo ni nag da nga jàkkaarloog ay ndaw yu am yéene ci réew mi? Gisuloo loolu?
Xam
ñoo xam ne am nañu yéene, am nañu pas-pas, am nañu bëgg-bëgg ci soppi réew mi, réew mi baax.
Waaw.
Jàppaloo ni ñooñu itam dañ leen war a encadrer, dañ leen war a mën a jàppale?
Déedéet, wedd lu ma leen. Xam nga lu xew?
Waaw.
Noonu ñu amee yéene laa amee yéene. Suñu yéene yee bokkul. Xam la laa leen yéene, dama koy wax, dama leen di ñaanal. Man dama leen di ñaanal ñoom ñu réussir. Gis nga Macky Sall muy Ablaye Wade, amul kenn ku yeewu Sénégal ku ne Ablaye Wade liggéeyul wala Macky Sall liggéeyul. Ñoom ëpp ñu yéene Macky Sall.
Ëpp ñu yéene Ablaye Wade. Dañu ne li Macky Sall liggéey la ñu bëgg liggéey lu ko raw. Ñoom tamit suñu paree ba liggéey loolee ñuy liggéey, laa bëgg ñi ma àndal ak gune yi ma àndal liggéey lu ni raw.
Non, ñoom waxuñu loolu, dañ ne Macky Sall dafa yàq réew mi.
Waaw, ba tey.
Mais loolu la ñu wax ñoom.
Waaw, Mais Waaw, léegi xam nga loolu.
ñoom loolu la ñu wax ñoom. ñoom loolu la ñu wax. Dafa sax say alalu réew mi.
Loolu du ma ko Loolu Loolu xam nga dama lay wax rek.
wax ko ci lépp nag. joxe ci ay firnde aussi. Waaw.
Gis nga loolu, Ablaye Wade bi mu ñëwee dafa ne Abdou Diouf dafa yàq. Macky Sall bi mu ñëwee dafa ne Ablaye Wade dafa yàq. Waaye kooku ci njëlbeen ba la, ca ndorteel la. Ba ñu toogee ba toog, kenn ku ci nekk dana ay la yéwén. Bi ma ñëwee ba yore, xam naa ne ñi ma doon ŋaññ, wax dëgg ne xaale liggéey nañu. Loolu moo ci am solo, loolu rek ci am solo li, parce que gis nga am réew, nit ku ci nekk am nga sañ-sañu wax li la neex. Am naa sañ-sañ ne ñoom neexuñu ma, am naa sañ-sañ ne ànduma ak ñoom, waaye suñu liggéeyee ba ñu pare, ba ñu toog ba pare, mën naa taxaw ne ay la yéewan, ànduma woon ak ñoom, waaye liggéey nañu. Waaye yéene naa am ñeneen ñëw liggéey lu ëpp lu ñu liggéey. Kenn werantewul ne Ablaye Wade liggéey na lu Abdou Diouf liggéeyul, kenn du ko werante. Kenn du werante ne Macky Sall liggéey na lu Abdou Diouf, lu Ablaye Wade liggéeyul. Dañuy ñaan Yàlla ñii ñi fi nekk, donte ne ànduñu ak ñoom, ñu liggéey loo xam ne bi Macky Sall liggéeyu ko woon, pour ëllëg ñeneen ñi fi ñëw fekk fi dara. Kooku réew mi moo ci am njëriñ. Su nga dañuy wax, sëñ Babacar dafa am lu mu doon wax, ñu koy nettali, danaan kayanu sa ndaa doo ko yéene mu fakkastalu ndax ndox ma ca biir. Tey mu neex ñu, Bassirou Diomaye moo yore suñu ndaa, mu naqari ñu, moo yore suñu ndaa. Duñu ko yéene mu fakkastalu, dañu bëgg mu àggale ndaali ba ndaali àgg fa mu àgg. Su àggee fa mu àgg, ñu jël ndaali, ñu léegi soxlatuñu ndaal, bërigo la ñu soxla, parce que bërigo moo ëpp njëriñ. Mais fu mu nekk ndaali la yore, na ndaali àgg fa mu war a àgg.
Non, mais xam nga li ngay wax nii man Li ngay wax nii man dama ci gis lu safaanoo.
Loolu laa gëm. Waaw.
Ndax loolu bu fekkente ni da nga ko bëgg, te yow nga ni fi mu nekk nii sa stratégie mooy xool naka ngay mobiliser askan wi ci dundu gu cher gi, ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, c'est-à-dire bëgg a yëngal réew mi.
Bàyyi nga Bàyyi nga bàyyi nga nag, xam nga lan laa lay tontu, yaa bari caaxaan.
ak li nga bëgg a wax. Mais loolu comme Yàlla
Ñuy yore seen yat di duma, fekk la nga toog, ñu ne la da nga sàcc, duma teguñu ko fenn, ñu di la duma, nga bëgg ma téye sama loxo ñu di ma duma. Duma téye sama loxo ñu di ma duma de. Du ma ko def, du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Su doon dañu ñëw ne ñu ngi liggéey, man am naa sañ-sañ ne ànduma ak yéen ci ni ngeen di liggéeyee, bokkuñu gis-gis, waaye dem leen ngeen doxal. Waaye ñoom dañ ne bokkuñoo ak ñun gis-gis ba pare a yore ab yet, kenn ku nekk ñu bëgg la fekk sa ruq, xëccal sa ruq, duma la ak yet, ñu di ko seetaan. Kooku duñ ko seetaan. Ba pare it fekk na bokk boole ci que ak li ñu wax lépp, ñoom dañu wax, parce que dama naan gis nga lu defu waxu, lu defu waxu, amul lu ñu fi waxul ne dinañu ko def, amul lu ñu waxul ne mën nañ ko, amul lu ñu fi waxul. Ñu ñëw ba pare bëgg taxaw wuti ay lay, duñ leen may benn lay. Dañu bëgg ñu wàññi njëg ji, dañu bëgg dund bi yomb ci Sénégalais yi, parce que ñoom loolu la ñu diggante woon ak Sénégalais yi. Kon loolu ndegam loolu la ñu diggante ak ñun, nit ñi jox leen lenge yi pour ñu defar ko, defaruñu ko. Ñun dañuy jox suñu bopp sañ-sañ wax leen ne li ngeen digaale woon ak ñun defu leen ko, dañu bëgg loolee ngeen digaale ak ñun ngeen def ko ba mu mat sëkk. Su ngeen ko mënul def nag, ngeen jóge fi.
Bokk na ci liñ digaale woon, ku jël xaalisu réew mi di nga ko delloo.
Nangu naa loolu.
Bokk na ci liñ dige woon.
Mais loolu.
Loolu bokk na ci liñ dige woon.
Nangu naa loolu.
Ok, d'accord.
Nangu naa loolu.
Alors.
Nangu naa loolu. Damay leen rek laa ciy wax, balaa ngay ji kële digle càngaay, na nga set.
Lu tax nga wax loolu?
Bu ma ci tontu daa ci war, dinañ ci agsi.
Ah mais maître, dañuy faram fàcc.
Ah déet, dañuy faram fàcce waaye
soo ma nee par exemple bala ngay déglu càngaay da ngay set, bëgg naa xam
dinañ ci agsi, dinañ ci agsi. Du ñu ngi topp ba bés ba am na loo xam ne bii na ko lébu yi, sama mbokk lébu yi di waxee.